Ci nettali
إن أبانا لفي ضلال مبين.
lenn ci dund yonent Yàlla Musa alayhi salaam,
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا بعده قوما صالحين.
mi nga xam ne mook mboolem yonent yépp te alquran di nettali seen ak dund, nettali seen jaar-jaar, seen xisas, nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu fàttali ko ci, waaye nettali ko itam jullit ñépp ngir ñu dolli ko ci seenu ngëm.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab, ma kaana xadithan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi. Kon loolu da nga cee dégg ne kon ndeke da nun jullit ñi
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لحافظون.
bu ñuy jàng alquran di fàttaliku xisa yi jaar-jaar yonent yooye, wala ñu koy diglu ñu koy nettali, benn xedef rek lañ ca war a am, mooy jéem a xeeñtu seen bor.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Kon loolu rek mooy jubluwaayam nettali bi. Ñu koy fàttali waxtu jot di wax ne nettali ab yonent
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
kem ni ñu ko jaaxale nekkul loo xam ne dañ ko nettali rek ñu ne neex na wala am na solo wala daw na yaram, waaye ku ci nekk ci ñun bu fexe cee jël bind bu baax rek,
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة
ndax alquran moom ak diine njàngalem suñu borom ak ndigalam
إنا إذا لخاسرون.
na mu valable woon ca jamono jooja ba jaraloon leen ñoom yonent yi ñu jël seenu dund gépp jeexal ko ci diine, ba tey rek loolu moo valable.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب
Lépp loo xam ne itam nit def na ko ci mbaax, jaar ko ci mbaax ba ñu koy naw, lam ci doon rek doomu aadama mën na koo roy, mën na koo roy ba jéggi tànkam ci ak mbaax fa sori, donte am na ci ñooñ mënees na la dab.
إليه لنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Kon lu mel ne fàttaliku ku baax ak xeeñtu mbooram ak jéem koo roy, loolu bokk na ci yitte ji nga xam ne moom la lislaam gën a bëgg ci ab jullit, moom la Yàlla gën a bëgg itam ci ab jullit.
أباهم عشاء قالوا يا
Yonent Yàlla Muusa nag ni ñuy cëslaayale ab nettaleem, dañ leen di njëkk a leeral lu tuuti ci li ko jiitu ak fi mu bokk ci askan ak as ndiggante ci li ko jiitu. Ñu xam ne am na ku ñuy wax abul anbiya ci yonent yi. Abul anbiya kooku mooy kan? Mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Abul anbiya mooy bàyyi yonent yi.
على قميصه بدم
La ko sabab nag, xam ngeen ne Seydina Ibrahim ñaari soxna la amoon.
سولت لكم
Ñaari soxna yooye nag, kam ci njëkk a yor di aawoom moom lañ daa wax Saarata.
أمرا فصبر
Moom ak soxna Saarata nag, Yàlla dogal na seenu diggante yàgg na,
المستعان على ما تصفون.
waaye dafa mel ne suñ borom ci coobareem dogalutoon ñu amul njaboot.
وجاءت سيارة
Ba mu yàggee ba ak mbageel di dugg ci seen diggante ñoom ñaar,
واردهم فأدلى دلوه.
suñ borom dogal nag Seydina Ibrahim moom
هذا غلام
nekkul woon ab yonent boo xam ne dara toog rek ci benn bërëb,
والله عليم
waaye daf daa tuxul lu baree bari, di déplacé wu, di jóge ci bërëb di dem ci bërëb, di dugg ci dëkk di dem ci dëkk.
بخس
Loolu lépp nag benn jubluwaay rek la woon,
وكادوا
muy ngir yaatal mission bi nga xam ne moom la ko suñu borom dénkoon subhanahu wa taala.
مصر لامرأته
Waaye ci tukkeem yooyu ak bàgganteem yooyu nag moo ko yóbbu ba mu jaar fu ñuy wax Misra ca Égypte genn gi ñu xam rek.
عسى
Muy dem nag tukki boobu mi ngi ci ànd ak soxnaam soos yi di soxna Saarata.
ذلك مكنا يوسف في الأرض
Ba mu demee ca tukki ba, Yàlla dogal nag njëkk muy wàññeeku ñu jox fa soxna Saarata benn jaam bu rafet bu ñuy wax soxna Haajara.
الأحاديث أمره ولكن
Soxna Saarata lañ ko jox muy ab jëbeer, muy jaam bu jigéen, ñu jox ko ko teg ko ci loxoom may ko ko.
الناس لا يعلمون. ما بلغ أشده
Waaye nag bi ñu ko joxee Haajara moom soxna Saarata,
آتيناه وعلما
ci mbaaxam moom Saarata ak xalaatam bu rafet,
المحسنين.
mu gis na ndegam moom yàgg na ak sunu maam Ibrahima,
في بيتها عن
te booba ba tey sunu borom dogalagul ak njaboot ci seen diggante, maanaam mu am fa bant.
غلقت لك. قال معاذ
Te Seydina Ibrahima nit ku màgg la koo xam ne moom soxna Saarata yéene na ko donte benn takk ndeer la sax mu am ko, yéene na ko.
أحسن مثواي.
Loolu moo tax moom soxna Saarata dafa jël jaamam bu jigéen boobu di Haajara,
ولقد
Jox ko hadiye soxna, jox ko hadiye sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Ngir lan? Mu denc ko, ne ko kii day sama jaam la, waaye jox naa la ko hadiya. Yàlla dogal nag Isxaq moom yi nga xam ne moom la soxna Saarata meññ ci kër Sayidna Ibrahima. Isxaq moom moo meññ ki ñuy wax Yaqub. Yaqub itam xam ngeen ko, moo meññ ki ñuy wax Sayidna Yusuf alayhi salaam. Sayidna Yusuf mi nag ba Yàlla dogalee mu jugee ci loxol baayam muy Yaqub ak ya ca xewoon xew ca, wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'da sayyaara in kuntum fa'ilin. Loolu moom dañuy dugal ci nettalib Yusuf te taxoon ñoo jóg fi mu ne, waaye daal ya ca xewoon xew ca. Yàlla dogal nag ñoo ko fa jëlee jële ko fa ba ñu yóbbu ko Égypte ca Misra. Ba Yàlla dogal nag lam fa dund lépp ba dund ko fa, ba suñ borom dogal teraanga ji dikk nag mu am ak pal foofa ca Égypte. Ba mu fa amee teraanga joojee ak tedd nga joojee nag, dafa woo ay mbokkam yépp, ndax da fekk teraanga ja mbokkam yépp moom xaj nañ ca. Ba doxoon moom Seydina Yusuf mu woo mbokkam yépp ngir lan? Ngir dëkk ak ñoom foofee ca Égypte. Nga xam ne bu ñu waxee cosaanul banu Israila ci Égypte nag muy juif yi, jàppal ne fii la tàmbalee, mooy Seydina Yusuf ak dikkam ci Égypte ak ginnaaw ba tedd nga ko suñu borom jox mu am fa pal. Loolu moo sabab waa banu Israël mujj mel ne lu moom Égypte. Waaye ñoom xam nga ne ardu Kanaan mooy seen cosaan, mooy suuf ci nga xam ne fa la ñu dëkk dëgg-dëgg, te mooy Palestine. Palestine googu moom mooy seen dëkk cosaan. Ñoom banu Israël nag bañ dikkee Égypte dañu fa nekkoon ay doxandéem, ñoo xam dëkkuñu fa, waaye doxandéem yu am teraanga foofa, yuñ fa jox gëdd, yuñ fa jox wàccuwaay lool. Ndax lan? Seydina Yusuf taxawaay ba nga xam ne moom la fa amee woon, ak nawloo goo xam ne nawloo woon nañ ko ko, ak ngëmeel goo xam ne gëmoon nañ ko ko moom Seydina Yusuf alayhi salaam. Bi ko soxna Saarata joxe hadiya ngir Seydina Ibrahima denc ko, Yàlla dogal Seydina Ibrahima daal di jël soxna Haajara denc ko muy ñaareel ci ak njabootam. Suñ boroom dogal nag mu am fa bant moom Haajara, Seydina Ibrahima tuddee ko Ismaayil. Ba Ismaayil demee nag ba xawa lu ñuy wax fer daal, lu ñuy wax fer ci ñun, ba ko Seydina Ismaayil defee, moom Seydina Ibrahima dafa jël soxna Haajara ak doomam ju ndaw jooju di Seydina Ismaayil, daal di ànd ak ñoom ab tukki ni mu ko daa defee rek. Ci tukki boobu nag ci la sancee dëkk bi ñuy wax Makka. Makka gi Seydina Ibrahima moo ko sancoon. Ba mu sancee Makka ba def fa ay fan, ca la leen fa bàyyi, wala boog ay weer ca la leen fa bàyyi moom Seydina Ismaayil di doomam ju ndaw jooju ak soxnaam di Haajara. Bam leen fa bàyyee nag, soxna Haajara nekk fa ak Seydina Ismaayil. Loolu nag moo waral ba tey ñu ngi ci cëslaay li rek. Loolu moo waral Seydina Ismaayil mi bi mu màggee mu denc ci soxna ci arab yi. Xam nga cosaanam du arab, waaye bi mu màggee ak Màkka googu tax na nag mu am na ak giir ya fa dëkkoon ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoo waroon Màkka, mu daal di jël soxna nag ci arab yi. Ba askanam ba barkeel lool nag ca Màkka, mu far dëkk fa nag, nga xam ne kenn mënatu ko faa génne ndax dafa bàyyi askan wu bari. Ba suñ borom dogal barkeelu askanam woowee ca la Sayyiduna Muhammad bokke. Xam Sayyiduna Muhammad ba léegi ci doomi Ibrahima yi la bokk, maanaam ci ñi nga xam ne ay sëti Sayyiduna Ibrahima lañ bokk, waaye nag moom mi ngi balle nag ci wàlluk Sayyiduna Ismail. Yàlla dogal nag Saarata moom ba mu demee ba am 60 ans, 60 at, sunu maam Ibrahima am 90 ans, muy 90 at, boobee ci la leen Yàlla di soog a jox bant, mu tuddee ko Isxaaqo. La waral mu am bant ak na mu demee ak yooyu ay xew-xew yu bari da caa amoon yoo xam ne amaana suñ demee bay nettali lu mel ne Dunduk Seydina Ibrahim incha allah dinañ ko indi, waaye fi ne dañuy cees laayal ba tey.
ويابسات.
Ba tax na nag maa ngi leen koy dénk bu baax, te xam ne li fekk yéen a ngi koy jàpp moom diine ji, dootu ngeen am mukk benn problème ci àdduna. Waaye lu teraanga bari bari ci yéen, lu muur bari bari ci yéen, lu alal bari bari ci yéen, lu leen àdduna wuy si wuy si,
نحن بتاويل الأحلام
ba tax ngeen fàtte yen bii nga xam ne Yàlla joxoon na ko seeni maam, ñu koy doon nante ba ma yegg si fii tey ba léegi, te muy diine ju sell ji nga xam ne dara mënu ko wecc ci àdduna. Su ngeen ko wàccee ngir dëgmal àdduna, jàppaleen di ngeen ko rëcc de.
أيها الصديق
Te fitna ju metti itam su boobaa dana leen dikkal, du ngeen doo xam ne du ngeen mën a natt sax dayob fitna jafa mu toll ci doole.
سبع عجاف
Maa ngi leen di yëgal ne ëllëg dina am buur bu saay-saay, buur bu xamadi, buur boo xam ne dina juddoo fii ci dëkk bi, buur bu bon lay doon, buur bu bon xol lay doon itam, buur bu añaan te ñàkk yërmande lay doon.
وأخر يابسات لعلي أرجع إلى
Da ngay xam ne bu ëllëgee dana fa juddoo de, te fii ci dëkk bi lay bokk, ci ngirum dëkk bi lay bokk.
قال تزرعون
Su fi juddoo nag dina leen sonal lool, teg leen coono yu metti.
فذروه في
Te xam nga fokki booba Yusuf bi muy wax ak ñoom li am na genn séq moom Yusuf, genn séq goo xam ne moo ko moomoon, séq goo xam ne séqu ginaar la, mooy ginaar gu mag goo xam ne am na maanaam juróomi siècle, am na 500 at moom ginaar googu noonu, ginaar goo xam ne mag la moom.
ما قدمتم
Mu ne leen fekk séq gi mi ngi yuuxu di sab, jàpp leen ne yéen a ngi ci xéewal, yéen a ngi ci jàmm, yéen a ngi ci noflaay gu sax dàkk.
ياتي من
Waaye fa ngeen xëyee fekk séq gi sabatul rek, jàpp leen ne buur bu saay-saay boobee ma leen di wax juddu na.
وقال الملك
Su juddoo nag dana rendi seen doom yu góor yi yu baree bare bare, waaye seen doom yu jigéen ñi moom dana leen bàyyi, du leen rendi, dana leen bàyyi noonu ñuy dund.
ما جاء ما بال
Su dikkee itam dana leen teg mbugal mu metti. Buur bu gudd fan lay doon, ndax ak nguuram lu yaatu lay doon, mën naa diire lu tolloog 4 siècle, mooy 400 ans rek, maanaam 400 at, 4 siècle lu toll ci loolu mën na ko dund moom ci ak nguuram.
يوسف لمن الصادقين.
Waaye nag moom buur bi ginnaaw bu taxawee taxawaay boobu di buum di bum mi di def ak caay-caay ci kaw lu ko neex, maa ngi leen di yëgal ne dina am jenn jëmm ju juddoo fii ci yéen, ci giiru banu Israil, ci yéen la juddoo. Kooku nag bu juddoo Muusa ibn Imran lay tudd, Muusa ibn Imran. Waaye jàppaleen ne kooki mooy folli nguuru buur bu saay-saay boobee, te jàppaleen ni itam moo koy rey ca nguuram ba.
إلا ما رحم ربي
Bis bu dat booba agsee nag ba yonent Yàlla Muusa moomee rey buur bu saay-saay boobee,
الملك ائتوني
bay ànd ak yéen di génn dëkk bi, ngeen di ànd ak moom. Su boobaa maa ngi leen di sant di leen digal sama bàmmeel bi na ngeen ma tuxal yóbbaale ma, bu leen ma fa bàyyi mukk ci Égypte, ndax dama bëgg dëkkaale ak yéen ba faaw.
اجعلني على خزائن
Loolu nag jàngat ba nga cay amee mooy lu am solo ngi noonu, mooy nit ku ne
حفيظ عليم.
mbokkam rek la war a bëgg di dëkkal fu mu toll ci ak dundam, daa war a bëgg di dëkk ak mbokkam fu mu toll. Waaye bu say mbokk dëkkee fii ci sa coobare, nga sori leen ci sa coobare ci lu dul yittey àdduna wala daangant ci loo xam ne yaa ko tànnal sa bopp, loolu moom kenn xamul lu muy nuru. Nit ki dangaa war a bëgg di jege say mbokk, di waxtaan ak ñoom, boo faatoo yi nga dëkkaale ak ñoom, lu dul rek lu mel ne dañu dal ñun murit dara dal, ndax Sëñ Tuubaa rek moo ko am ci àdduna bi, mooy koo xam ne moom fu sa waajur wu góor mën a tëdd wala sa waajur wu jigéen mën faa tëdd, moom boo xasee nekk murit yaakaar sëñ bi, boo faatoo fenn rek moo la doy, mooy Tuubaa. Loolu sëñ bi rek moo ko am, muy Sëñ Tuubaa rek moo ko am ci murit bi. Waaye feneen foo mën a dem seen réalité moom pas-pas yooyu lañ am, mooy fu say mbokk nekk rek fa ngay bëgg a nekk. Waaye boo demee Baqiya, almeeru Tuubaa mooy almeer international. Biñ defee ay gëstu ñoom dañoo wax ne saa yuñ xëyee li ci ëpp gën gaa gàtt, gën gaa gudd bokk, gën gaa gudd maximum danañu fa denc lu mat 17 18 personnes, gën gaa gàtt danañ fa denc 8 personnes.
فإن لم قالوا
Ngir fu nekk la doomu aadama di mën a bàyyi ko dafa ñëw.
وقال
Te loolu itam sëñ bi man gum man boppam ak kóolute goo xam ne murit yi am nañ ko ci seen digganteeg moom ak diggante sëñ bi ak boroomam. Loolu moo tax yaakaar jooju nekk la yaakaar ju wér yoo xam ne rafet njort giñ ci am benn sikki sàkk amu ci. Ndax la mu waxoon rek, ñaar ñaar ñoo ko xam moom sëñ bi, mooy tubaab bi ak murit bi ñuy soog a tàbbal ci bàmmeelam. Bu ko defee kon ñu wéy ba Yàlla dogalee Yusuf wax leen loolu leneen, su boobaa nag sama bàmmeel na ngeen ko tuxal, ngeen yóbbu ma fa ngeen di dëkk, ndax dama bëgg a dëkkaale ngeen. Yàlla dogal nag Seydina Yusuf dëkk fa ak ñoom waa banu Israël muy siif yi ak ña nga xam ne ñoom lañ fa fekk ñu dëkk ci dëkk ba di waa Égypte.
يا صاحبي السجن
Ñoom itam ñu dikk ñu jox leen fa cër lool, ñu defa dund ak ñoom dund gu teey, dund gu neex, dund goo xam ne dund gu ànd ak jàmm wala ci seen biir, dund gu ànd ak tàppoor itam.
خير ما تعبدون من دونه
Waaye suñu borom dogale yonent Yàlla Yusuf nag ab diggam jot, maanaam mooy app bi nga xam ne ci la war a wuyjee boroomam. Dafa dajale mbokkam yépp waxtaan ak ñoom waxtaan wu solowu lool. Ruwiya anna Yusufa lamma xadaratuhu lwafaatu jamaa ilayhi qawmahu min bani Israila wa hum 80 rajulan wa a'lamahum bi xuduuri ajalihi wa nuzulu amrillahi taala bihi. Dalee dajale daal ñu toll ci 80 góor Yàlla. Mu xamal leen ne daal sama àpp nag jege na, léegi ma génn àdduna ci ndigalul suñu borom subhanahu wa taala, ci dogalam.
أكثر
Mu xamal leen ne itam ma bëgg leen a dénk mbir
يا صاحبي
diine jii nga xam ne ma nga dooree ca sunuy maam ba tey jii mu mujj ci samay loxo,
خمرا
maa ngi koy jël nag di leen ko jox, te bëgg naa it lool ngeen farlu ci ba mu bañ a réere ci yéen.
قضي الأمر
Ndax dañuy wax ne mujj puso bi mu réer kat gàcc ëpp ko doole,
قال للذي
waaye mujj ngir mi nga xam ne ngir la moom mooy ngir mi dëgg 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 seeni maam newoon ca, mu mujj ci yéen sànko, loola gàcc mu gënu ko rëy ci yéen ci seenu dund ak seenu ñàkk dund.
في السجن بضع سنين.
Loolu moo tax nag maa ngi koy jël di leen ko dénk, di ko teg seen loxo,
أرى سبع بقرات
te ragal lool nag ëllëg ngeen sàggane ko,
يأكلهن
te jàppale ne sàggane diine ji ci yéen gàcc gënu ko rëy.
سنبلات.
Loolu moo tax suñu borom di fàttali histoire bu baax ci téere bi ngir jullit ñi jariñoo ko. Toosi miim tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Firawna bil xaqi li qawmin yuminun. Maanaam daal mi ngi nettali diggante Musa ak Firawna ngir jullit ñi dolli kooko ci seenu ngëm. Bu ñuy wax Musa nag faaw ñu wax askanam ak waajuram. Musa nag waajuram bu góor ñu ngi koy wax Imran.
الله
Waajuram bu jigéen nag moom aw turam dafa am lu ci xew loo xam ne bañ demee ba ci biir nettali bi incha allah danañ ko wax. Waaye daal ci histoire moom du ci téere boo koy fekk, du ci boroom xam-xam boo koy dégg. Maanaam lim mi turu waajur wu jigéenu yonent Yàlla Musa dafay loo xam lu ñu nëbb la, secret la boo xam ne dafa am lu ci suñu boroom def, nga xam ne boroom xam-xami lasraar yu bari sax da nga fekk ci seeni wuute yu bare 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 ñu indi ay asma yu bari di wax ne mooy turu li ñuy wax Ummu Musa. Waaye dafay mbir moo xam ne daal nekkul lu tasaaru lu ñëpp mën a xam, waaye nag ku ko xam moom dafay doon loo xam ne luy baaxal seen mbir lay doon. Waaye daal nañ jàpp ne lu ñu nëbb la, secret bu ñu nëbb la boo xam ne ñëpp mënuñ koo xam, moo tax doo ko fekk ci benn téere turu waajuru jigéenu yonent Yàlla Musa. Kon loolu ñu daal ko dajal. Waaye waajuram bu góor moom ñu ngi koy wax Imran, Imran Ibnu Yashar, Yashar Ibnu Qahir, Qahir Ibnu Laawi, Laawi Ibnu Yaqub. Kon ñii la séddoo ci Sayyidina Yaqub. Yaqub xam nga mooy bàyyi Laawi. Laawi nag bokk na ci frère yi yonent Yàlla Yusuf yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ca ànd boobee. Mu bokk ak Yusuf benn baay muy Yaqub muy seen baay.
Kon Seydina Muusa ci kim sëtoo mooy mbokkum yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam.
آخرين.
Xamle na nag Misra ku fa masa falu buur Firawna ngay tudd.
يوسف حتى
Waaye Firawna mii nga xam ne moo dajeeg yonent Yàlla Muusa ci nguuram.
قال باعهم وشروا بضاعتهم.
Ba tey ci Yusuf mi ngi ci dénkaane mu ne leen
يا أبانا
su ma faatoo nag maa ngi teg sama ginnaaw ki ñuy wax Yahuza, na ma wuutu nekk sama xalifa.
هذه بضاعتنا ونحفظ أخانا كيل
Yahuza nag koo xam ne gëstu nga tuuti ci jaar-jaari Seydina Yusuf di nga ko xam, ndax mooy ki ëppoon yërmande ci moom ci doomi baayam yi nga xam ne ñoo ko tegoon coono yooyu. Yahuza moo ci ëppoon yërmande ci moom. Seydina Yusuf daal di wax ne Yahuza mi na ma doon, na doon sama xalifa, na ma wuutu ci mission bi nga xam ne ci laa nekkoon.
حاط
Daa di tëjeeg ñoom foofu waxtaan wa ba ni mu faatoo moom Seydina Yusuf alayhi salaam. Waa banu Israël nag bàyyi xel lool ca dénk yu am solo yooyu ak waxtaanu kay woowa Seydina Yusuf waxtaan ak ñoom.
باب
Waaye itam di wéy di seetlu siq googee ma leen waxoon ak i sabab. Bañ demee ba jenn jamono ñu jékki-jékki toog seetlootuñu siq gi mu sab, ñoom ñëpp seeni tension monte, ñu tiit lool ànd ak jaaxle. Ba tax nañ lu ñu def ko, ñu génn ay sarax, def ay sacrifice yu bari ngir lan? Ngir sablowaat siq gi. Waaye siq gi mënuñoo fexe ba sablowaat ko daal.
عليه فليتوكل
Ndeke yoo nag booba buur ba judd na. Buur ba nag moom la ñuy wax Firawna, mel ni mi rek mi ñëpp xam, te Alxuraan tudd ko ay yoon yoon yoon.
ما كان
Ndénkaanal Yusuf lool nag ak lim leen xamaloon taxoon na ku am doom rek tudde ko Imran ngir bëgg Muusa moomee sëtoo ci yow.
حاجة قضاها.
Waaw, ku am xam nga daf leen waxoon ne leen Firawna moomee di buur bu saasaay boobee ka koy folli Muusa bu na Imran la tudd.
لذو علم
Léegi nag ñoom ndegam xamaguñ kooka moom moo war a doon kan. Ku am doom rek tuddee ko Imran ngir bëggee Imran mooma, bu amee doom moom tuddee ko Muusa ngir mu doon Muusa may folli Firawna.
ما دخلوا
Taxoon na itam Imran yooyu bañ juddoo ñoom it ba màgg ba ami soxna, ku ci am doom ñoom it tuddee ko Muusa. Nga xam ne at moomu moom ay Imran ak Muusa bare woon na ca dëkk ba lool, ngir bëgg Muusa mi war a rey Firawna rek bàyyi ko ci ñoom.
بما كانوا يعملون.
Yàlla dogal nag bi Firawna juddoo nekk fitna ju rëy ci waa banu Israil, nekk bu musiba moo xam ne itam amoon nañ ko,
في رحل أخيه فأكله
mu daan teg ay fitna ak coono yu méttee métti teg na leen ko.
لسارق.
Amaana nag diggante boobu moo ñuy dugal nag ci dëgg-dëgg dunduk yonent Yàlla Muusa alayhi salaam.
قالوا
Suñ boroom dafa wax ci Alquran man la ku kuy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga fàttaliku kenn ci sa nawle yonent yi ñu di ko wax yonent Yàlla Muusa, moom day ko daa sellal la ay jëfam, bokk na ci ñi nga xam ne itam man maa leen yónni man suñu borom ñuy sama yonent yor sama mission di ko jottali.
فما جزاء
Wazkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. Muusa nag nekk yonent bu am garat, yonent bu mag, waaye nekk itam yonent bu Yàlla bëgg lool.
وجد في رحله
Ndax xam leen ne yonent yi moom bari nañu lool, waaye nag dafa am ñu ci Yàlla tànn ne ñoom day ñoo ci gën. Ñooñe nag yonent Yàlla Muusa ci la bokk.
قبل
Boo jàngee benn aaya alquran di nga ca fekk seen ñeent tur.
استخرجها
Sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuxa walladi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Muusa wa Isa an aqimu ddin wala tatafarraqu fi. Gis nga aaya bi di nga ci fekk ñeent ci tur yi nga xam ne suñu boroom cité na ko ci alquran, muy quatre prophètes yi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen juróomeel. Yàlla tànnaat ko ci seen biir ne moom mooy càppaacoli bi, mooy ki nga xam ne moo ci gën. Ginnaaw loola nag jàppale ne ñeent ñi nga xam ñoo ci gënaat mooy Seydina Ibrahim, Seydina Nuux, Seydina Musa, Seydina Isa.
لهم.
Te alquran di leen tuddee ulul azmi min ar-rusul, ulul azmi min ar-rusul leen alquran tuddee. Et pourtant Isxaq kat mooy maami Seydina Muusa. Mu jaar ci itam ci wàlluk Yaqub, te ñoom li ñuy am am daraja, Seydina Muusa moo leen gën foofu. Ba nag keroog ni mu jékki-jékkee nag, moom Firawna daal di gént gént gu yéeme, gént gu ko jaaxal, gént gi dikkal ko ci ay nelawam, mu yeewu daal di tiit. Ba mu tiitee nag, tiitaange gi jàpp ko ba tax mu woo jabarkat yi ca dëkk ba yépp ak gisaanekat ya ak képp kum yaakaar ci yow xam-xam ak wàllu firi gént rek, ne leen: inni ra'aytu fi manaami ka anna naaran qad aqbalat min bayt al maqdis xatta ishtamalat ala buyuti Misra fa axraqatha wa axraqat alqibt wa tarakat bani Israil. Maanaam mu ne leen: biig daal gént naa ci sama biir nelaw, mu mel ne dama gis safara mu jógee Jérusalem. Jérusalem mooy baytul maqdis rek. Nee na sawara si di ñëw ba dugg ci néegi Misra, muy Égypte. Bi mu ñëwee nag di lakk, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn, lépp la lakk. Képp koo xam ne ab xibt yi nga rek, mooy ci mbokkam yi rek, xibt yi mooy ñu dëkk Misra. Képp koo xam ne ab xibt yi nga rek, mbokk yi cosaanoo foofu ñépp, sawara si lakk na leen, bàyyiwul kenn ñu al ko. Ñoom ñëpp sawara da leen lekk, waaye nag da caa bàyyi ñenn, mooy ñenn, muy waa mooy doxandéem yi ne ci bi dëkk bi, muy waa banu Israël, ñoom kese laf sawara si bàyyi, waaye mboolem sama mbokk yépp di waa Misra, sawara si da leen a lekk. Sama gént gi nag jaaxal na ma lool, lu ngeen ci xam, lu leen ci seen xam-xam may? Keroog nag firikati gént yépp dañoo luubu, xool nañu, waaye seen xam-xam agul ci mën a firi gént gi. Moo tax firikati gént yi firiwuñ, waaye jabarkat yi ñoo ko mujj firil gént gi. Dañu ne ko lañu ko wax nag xëy na ca wàllum gént googee ak la ci aju ci ginnaawam lépp dañuy tënk foofu incha allah. Bu ko defee bu ñu dellu see rek wóyale, te ñaan suñu Borom defal ñu dégg ak topp ak jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.